Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, kon bii mooy deuxième partie bi nga xamante ni moom la kii di Cheikh Ndiaye dëgg di leeral tappale ak caaxaan yi nga xamante ni Ismaïla Ndiaye moom la doon jéem a layal ci wane ne màggal gi ittihaad laak yu demee noonu, nit ki mën naa xool nu ko neex mu wootee ko ak yu demee noonu. Léegi nag bii mooy deuxième partie bi. Kii moom mooy Cheikh Ndiaye dëgg. Képp ku ko xamul du ñàkk dégg nga ko. Mu nekkoon ci yoon wi, maamam ñu seexal ko, mu bokk ci yoon wi, xam yoon bi bu baax a baax a baax a baax. Kon nañ ñëw mu leeral caaxaan yi nga xamante ni Ismaïla Ndiaye moom lay layal.
Bu ko defee, mbokki Daaru Sunna, ma daa di ñëw nag defaat beneen leeral boo xam ni dama ko jëme ci mbooleem ahlu sunna yi, jëme ko ca nag boroom xam-xam yu mag ya. Waaw, ca boroom xam-xam yu mag ya. Ma leen di wax ni sufiyanke yi léegi dañoo am ay feem yu bees. Am na ñoo xam ni nag nandaguñ feem yooyu, te loola boo yeexee rek ay ndëgg sërëx la yoo xam ni mën nga caa tàbbi. Léegi ginnaaw xool nañ ni jéem nañoo attaqué ay kër ak dóor ak yooyu doxut, ñuy xuppe di ay plainte yooyu yëpp, gis nañ daal taxul ba affaire yi arrêté. Léegi dafa am système bu ñuy doxee boo xam ni dañuy fexe ba tàbbale ci ndëgg sërëx. Waaw, ndax mbokk moom yi, imaam boobi Sulay, imaam Ismaila Njaay, xam naa xawma mbiram nu mu demee dëgg-dëgg, waaye dégg naa ko muy wax ni ba mu demee ca dëkk ba, ca cérémonie ba, teral nañ ko fa ba jox ko fa, xawma, xam naa jox ko fa kàddu mu wax. Nunu ne ni nag loola rëy na ci moom lool, rëy na ci moom lool sax, ndaxte day jàpp ni xew-xew bu tol noonu adduna bi yépp di ko siifur, ay kilifa yu mag toog fa, ñu jël benn koo xam day dund alquran ak sunna, ñu fexe ba jox ko fa kàddu mu wax fa. Loolee day defe ni ndam lu rëy la, waaye ndam lu rëy la ci murit yi, ndam lu rëy la ci murit yi, waaye doon it defet bu rëy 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 ci ñuy dund sunna. Ndax waxoon naa ko bërki démb bu fële ca sama audio yee, sama benn xarit nee na ma mu dundal benn ahlu sunna, benn ahlu sunna, mu fexe ba juumloo ko, jox ko lekk ci màggal, moo gën mu jox millions yi taalibe Sëñ Tuubaa ñu lekk. Mooy mbir mi fi mu ne nii. Seen màggal googee ñuy def ca seen bis boobu, mooy seen cérémonie boobee, bu ñu fexe woon ba millions yi boroomi xam-xam yoo xam ne gëm nañ Sëñ Tuubaa di fa waxtaane Sëñ Tuubaa, ñu fexe ba tarxiisloo benn ahlu sunna ba jox ko fa kàddu ba mu wax ba wax daal ca màggal ga, fexe daal ba lekkloo ko, ba waxloo ko fa, moo victoire bu rëy lay doon, moo gën a rëy ci ñoom seen junni, seen millions yi borom yi xam-xam yo waxtaan ci Sëñ Tuubaa. Loolu mooy nekk. Kon ñu moytu ko, ndax ñoom tey bu ñu mën na fexe stratégie bi ñu am, bu ñu mën na fexe ba dem ci docteur Ahmed Lo, wallahi laasim billahi, suñ ko fexe woon ba def ay pexe ba jéem koo yónnee ab leetar, Ni ko waaw, dañoo bëggoon màggal gi ñu ñëw jàmmoo, xam nga, ginnaaw yaa jiite yoonu ahlu sunna, ñu ñëw rek ñu def ak mu daarante, xam nga, waaw, loolu daal soxla nañ ko. Ba docteur Dioum tàbbi ca loola, ba su demee ci fële ca seen foofa, même ñoom ñoo ko jox kàddu sax, même bu sëkkut kàddu, ñoom dinañ fexe ba seen cérémonie boobu dañ fexe ba invité ko fa, ba jox ko fa kàddu mu wax. Su ko defee nag dañuy denc vidéo ba di ko tasaare naan ah, docteur Ahmed Lo kay màggal na, màggal na kay, ah la ila. Su ko defee ñu am victoire bu rëy, ñu naan weddi màggal léegi Ahmed Lo mi ngi màggal, fekk loolu ab pièce la. Su ko defee nag gone yi sunnit yi nga xamante ni ci sama classe bi nga xam ne gis nañ loolu, vidéo boobu day doon lu métti ci ñun. Su ko defee nag suñu ngëm-ngëm day wàññeeku ci suñuy borom yi xam-xam, ngëm-ngëm bi day wàññeeku ba tax na suñ borom yi xam-xam yi lu ñu waxat daanaka duñ leen déglu, dañ naan ah, suñ borom xam-xam yi daal ñoom ak sufiyanke yi rek a yem, su ko defee suñ pas-pas yàqu. Su ko defee ñu fexewaat ñu ba orienté waat ñu, dugalaat leen ci seen bopp. Man mii di wax ak yow, lii may wax nii pièce bii dund naa ko, wax naa ko, waxati ko fi. Bi mbir yi demee ba tàng lool sax ci sama digganteeg ñoom, may booba may feeñal seen mbir yu bari, ba Yàlla dogal ma ñëw fii Maroc. Lii may wax lu leer la, ñoom ñoo ubbi seen benn groupe, tudde ma ko daal, tudde ko Cheikh Ndiaye dëgg. Waaye ay mbàkke mbàkke yu bari ña nga fa woon, ak lenn ci sët yi Cheikh yu fa ne, ba sax sëñ Cheikhouna moom sëñ Sidi Abdoulaat ma nga fa woon. Cheikh Baara Ndiaye mii borom coow lii ngeen di dégg ma nga woon ca groupe ba, ak ku ñuy wax Moussa, ñu bari sax, ay mbàkke mbàkke yu bari nga fa woon. Ñu fexe ba dugal ma ci groupe ba, mel ni ku may kaañoo naan Ndiaye waxal bu baax, yow lañ ubbil groupe bi nangam. Di dem ba benn bis nag suñ xëyee di ma naxtaan naan ma yow wala sa mbokk yi nga topp nii, ah ñoom dañ lay jaxase, fexeel ba ñëw nga am jàmm nangam. Te diirub 2 at laa wax maa ak ñoom ci groupe ba ñuy maslante ak man, ba Yàlla dogal ñu jéem jéem mënuñ ci dara. Yàlla na tooma nag ma amoon benn soxna, benn jigéen boo xam ne dama koo takkoon. Ñu fexe ba jaar ci soxna si, ginnaaw soxna si bëgg na ko, nan fexe ba dugal ko ci kii. Mbokk yi fexe ba sama sëriñ bi ma jàngal alxuraan jël numéro soxna si, waxal ak moom, mu naan ma ñëwal, boo ñëwee fii ah kenn du la def dara. Ah ñoom it ñu jàpp ci ba sax ni ma ñëwal ci sa soxna si nga dund jàmm, boo ñëwee nga bàyyi ni cell, bul waxati dara, su ko defee ñun dañ lay baal, dégg nga, amul benn problème, voilà, dañ lay bàyyi, waaw, voilà, boo ñëwee nga daal di ñëw baalu àq, jeex na, waa kenn du la filma, kenn du la def dara, voilà, nga bàyyi nga dund sa sunna, voilà. Ñu wax ma loolu, waaye seeni biir dara doyuma nag, doyuma woon de, seeni biir doyuma. Waaye soxna si, xam nga jigéen rek dafa bari ay moo tax nañu moytu mbirum jigéen, ñu moytu mbirum jigéen, ndax yoon woowa sax wallahi bu taxee ma nangu soxna saa tax ak yim ma doon imposé, ñëwal ñu nekk jàmm, ñu dund nangam nangam, te ci moom lañ jaar, mu kitoog ñoom. Léegi ñoom sax ñoo ma jox paas, ñoom ñoo dem ba àgg, billahi wal kitaabi, ñoo ma yónnee paas, wallahi la asim, paas bi ma jëlee Maroc yónni ma ñëw Sénégal, ñoom ñoo ko sàkku. Waaye ñu waxtaan ci ni dañ may dimbali rek te Yàlla tax, Amuñu benn intérêt buñ cay teg. Ah, ma ne leen waa loolu rafet na. Ah, kon daal ginnaaw jàmmoo comme moom mi lii muy wax nii ak mu daarante ñu dox suñ diggante wala te nga gëm li nga gëm. Te man leen man kat waxuma woon, samay mbokk ñoo ma sonaloon rek di ci sociaux réseau yi di ma ci dugal, moo tax may tontonte ñoom wala ak yooyu noonu daal. Waaye jàmm lu baax la, voilà. Waaye seen mbir musuma doy benn yoon, parce que dañ ma dañ lay daggal bi nga jaar ci kaw. Man leen de mukk, yéen kay man na maa wàcc Mauritanie jaar yoonu soow ñëw, waaye jamono bi may dugg ci dëkk bi bëgguma ngeen xam ko. Waaw, loolu moom daal ñu ni maanaam man de déedéet, man daal li ma d'accord, man na maa ñëw ba egsi moom ca kër ga ne leen egsi naa, waaye nag sama ñëw bay dugg ca kii du ngeen xam ban bis la te du ngeen ci xam dara. Ñun ma nag loolu ñëwal wàcc fii nangam, ñu bañ loolu, maak ñoom ñu ne ca, man leen balleen ko. Waaye ñu dem ba mu yàgg ñu ni waaw garaawut, waa nañu nan fexe ba amul benn problème, ñu jàpp ci daal. Waaw, bañ waxee ba ma naree bañ, soxna si leen fi yéen fexe leen ba mu ñëw rek. Waaw, dinaa ko baab, fexe leen ba mu ñëw. Sama papa wax ne leen fexe leen na ñëw rek, nañ fexe daal ba mu ñëw rek. Waaw, ñëw gi rek ci am solo, bu xasee ñëw ba egsi ci kër gi jeex na, luñ ko lu kii rek ñu def ko. Waaye xam nga ndimbalul Yàlla, wallahi bi ma demee ba bi ma nee cëpp egsi nuyoo commencé, sama soxna si ni ma sa sëriñ woona la, nee na na nga ñëw Tuubaa, ñu yóbbule ca sëñ Muntaxa, maanaam nga tuub. Su ko defee tuub gi ngay tuub dañ lay filma, nga daal di wax ni ah bis mi ngi tey li ma nekkoon lépp génn naa ci. Wala bu ko defee buñ la filma wane ko, murid yi la doon tëkku, buñ gisee ñu ne njaay nga ci sëñ wetu sëñ Muntaxa ak yooyu, bu ko defee ñu ne ah kon de njaay tuub na kii. Sama adduna bi yépp tukki. Bi ma soxna si waxee loolu, sama adduna yépp dafa tukki, sama cër yi bañ. Ma xam ne ay wor ak i wuruj tàmbali na. Ah man tàbbi naa ci gaalu golaa kaanaan. Ma wax soxna si lii nga may wax, maam waaw, soo ko deful man sama diggante yow nii naa, waaw li nga nekk jaaduwul, du dëgg, du kii. Ma xam ne wor yi dikk na ak i wuruj, mbir mi dafa gudd. Waaye ba ma xamee ni wor yi tàmbali na, man ni leen waaw xaar leen, xam naa ne am nañu ay pexe yoo xam ni su ma fa nekkee di jéem a bañ wala may jéem a kii, mën nañ maa kidnappé wala yu mel noonu. Man leen waaw garaawul, dinaa dem, waaye may nañ ma may 2 fan ma noppalu. Wallahi laa sim benn fan, 2 fan, ñett ca laa xëy daw dem Gàmbi, woo sama benn xarit ni ko nëm gën a gaawe, nëm gën a gaawe wutal ma billet. Léegi ñoom buñ ma woowee WhatsApp maa ngi jotee moom, man leen maa ngi fii, dama am fu ma dem, waaye maa ngi ñëw incha allah. Jox leen bis ba ma leen jox, wóor na ma ni ca heure ba ma wax bis booba, ca heure ba may waxanteeg ñoom dana fekk maa ngi Maroc. Waaw, ñuy xaar, man ne leen maa ngi Ndakaaru fi mu ne nii, mënumaa génn, xam nga joxe leen ab dig daal. Voilà, ñu ngi xaar pour bis ba ma war a tuubi. Dañoo xool rek ni tuuti ñu woote woote jotuñu. Ma daal di leen maa ngi Maroc. Ñun ma nga di man leen maa ngi Maroc. Coow lu ne kur, ndaw sa commencé dangaa wor nangam nangam, may ma sama baat nii nay. Ma ne ko yow koy ne may mujjee sax xamagoo ko. Xam nga yooyu yëpp ay wor la, dund nañ ko. Kon maslaa gi ak jàmmoo gi mën nay nekk, waaye ci kaw ñoom ñu nite dellu gannaaw ci lu bari. Léegi naka la léegi alhamdulilah pièces yi fi mu doon léegi nii may wax ak yow, sama mag yi nga xamante ni sii samay doom bàyyi la, ñoo gën a tar ci man doon ma. Léegi nuñ def biñ jéemee ba xool léegi ñi Sama yoon wi jàll dem naa fa, ñu ñëw nuyu si ma, ma dem nuyoo ak ñoom, ñu waxtaan ak man, jàmm laa sante ak man, wax wax ju rafet, may ma wàcc ak ñoom lu gëj a am, loo xam daanaka lu toll 10 at yoo xamante ni sax du nuyoo ak man. Waaye bi yooyu amee, man daal damaa jaaxle, waaye ma kii rek, ma jéem a maslaante ak ñoom. Am sama benn waaye bu ni ma: "Njaay, bañi tey, bañi xawma lan, bañi démb, buñ nangoo seen pexe jooju." Man leen: "Ah, waaye loolu du dara, samay doom yi bàyyi lañ rek, ginnaaw woote nañ jàmm ak man tey te jàmm ma baax naa jàmmoo ak ñoom rek, maslaa ak mu darante." Wallahi laa sim, wallahi ma jàmmonteeg ñoom. Gars yi dañoo jaaxle sax buñ ma gisee may toog di waxtaan ak ñoom ci dëkk bi, di nuyoo ak ñoom. Loolu daal kii na. Waaw, ma dundantee ko ak ñoom. Ba may demee la ma yëkkati ay kii sax, am na ñoo xam ne ma am yu ma séq ak ñoom ay teraanga ak yooyu, ndax ay mbokk lañu. Voilà, waaye nañ moytu de, nañ moytu de. Waaw, affaire yi, ndax gaa yi jigéen yeeg, nañu moytu daal, xam fi ñuy teg suñu tànk, muy borom xam-xam yeeg yëpp. Waaw, seen yooyu daal tàbbal la ci ak kii fi mu toll. Waa ji ci ab pièce boobu rek lañ ko dugal. Li ma leer, dañoo fexe ba invité ko, dugal ko ci benn pièce nii, ba wane vidéo boobu doonu ñu ni waaw, ahlu sunna yaa ngay màggal, wala di ko wane ay vidéo. Ñoom ay workat lañ. Ñaari yoon def nañ ma ko fi, tuubloo ma ba ma tuub fi, ñu génne di ko tasaareek. Xam nga, kon jàmm jooju muy woote di ko ñoddi, ñu ngi koy wut. Waaye jàmm jooju soo ko wutee dañ lay suruxal. Waaw, aw ay amut. Waaw, ndénk googa daal maa ngi koy dénkaane ñëpp. Waaw, ñu bàyyi ci am xel, ñu bàyyi ci am xel. Ay gars yi ay pièces lañ yor, ay pièces lañ yor de. Waaw kay.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo dégloondoo deuxième partie bi, am na solo, waaye des na yeneen partie, incha Allahu taala dinañ ko dugal. Kii mooy Cheikh Ndiaye dëgg, ku xam yoon wi la nag, ak caaxaan yi ci nekk, tappale yi ci nekk, pièges yi ci nekk, lépp lu ci mënti nekk, ku ko xam la.